Màkka mu ñëw ba Baytul Muqaddas, ñëwul par hasard, ndax du ne Baytul Muqaddas moo am aéroport bu jëm asamaan, déedéet. Fépp fu mu mënoon a nekk rek, Yàlla mën na ko faa yóbbu. Waaye jëlee gi mu ko jëlee Màkka yóbbu ko Baytul Muqaddas, daf koo wan ne ko léegi lépp a ngi ci sa loxo, yaa yilif kaw asamaan, yaa yilif kaw suuf. Waaye jullit ñi it, li ma wax léegi ci gannaaw ne Baytul Muqaddas moo doon xiblaay mboolem jullit ñi, moo doon xiblaay mboolem yonent yi. Waaye jullit ñi it moo doon seen xibla, ndax alayhi salaatu salaam bi ko Yàlla rañaane ci fukkeelu at ci nubuwa gi, nga xam ne ba mu amee 40 at Yàlla yónni ko bisub altine, wulida fil isnayni hajara daxal fataha nubbi rafaala xajra raxal Ahmadou Cissé. Ba mu ko yónnee ci 40 at, muy woote 10 at yoo xam ne message bi benn la, mooy Yàlla Yàlla. Yàlla rañaane ko mu dem, mu jox ko julli, mu ñëw. 3 at yi mu defaat Màkk yépp Baytul Muqaddas da doon jublu. Bam gàddaayee dem Madina, am na fa 16 mois yoo xam ne Baytul Muqaddas day julli. Kon Baytul Muqaddas jullit ñi dañ cee am cër boo xam ne lu fa xew war a interpeller jullit ñi. Waaye ba loolu amee, alayhi salaatu wasalaam di fa julli ba benn bis nag la ne Yàlla fii ma nekk muy Madinatu Munawwara, nga xam ne ba mu gàddaayee dem fa, mu ngi fa fekk maami gaay yi nekk Baytul Muqaddas di fitnaal jullit ñi. Fekkoon na fa lu mat 20 giir ya ca gënoon a fës nag bokkoon ci Banu Nadir ak Banu Quraysata, nga xam ne ñoom ñu ngi sëtoo ci Kaahin, ñu leen di wax alkaahinuuna, nga xam ne Kaahin mooy seen maam, Kaahin di doomi Haaruna, Haaruna ibn Imran, ak lu mel ni Banu Qaynuqaa, nga xam ne ñoom ñu ngi sëtoo ci Yuusuf alayhi salaam. Ñooñu bokk nañ ci ñuy gën a fës, waaye ñu bañ lu baax lool, nga xam ne ñoom dañoo rëy a rëy rëy ban jàpp nañ ne ñoom luñ nekk, liñ nekk ku ci nekkul baaxul. Alayhi salaatu salaam ñëw fa ñu koy xeex. Yaa alayhi salaatu salaam ne Yàlla ñii neexu ñoo bokkal ndabal teraanga, damaa bëgg nga wattal ma beneen xibla bu bokkut ak ñoom xibla ñuy julli, ndax dañ ne alayhi salaatu salaam yow koy boo ñu bàyyi ak suñu diina ji teg ñoo bàyyi ak suñu xibla, bàyyi ak suñu lépp rek. Alayhi salaatu salaam di ñaan Yàlla taxaw sa jàkka ja ba yàgg, Yàlla yónni Jibril, mu ne ko qad nara taqalluba wajhika fi samaa'i, léegi nag fala nuwalliyannaka qiblatan tardiha fa walli wajhaka shatra masjidil haram, neel jullit ñi fu ñu mën a nekk fa wallu wujuhakum shatrahu. Nga xam ne alayhi salaatu salaam booba la Yàlla soog a wëlbati xibla ba muy jublu Màkk. Nga xam ne ku dul Ibrahima alayhi salaam Baytul Muqaddas moo doon sa xibla. Waaye Baytul Muqaddas boobu nag, bu ñu xoolee qadiya bi fa am léegi, daanaka dul dara lu dul ak tooñaange rek, ndax day barab bu sell boo xam ne ak leer fu ko Yàlla samp rek, ay gunóor ak yooyu danañ fa ñëw di mbëkkante. Moo waral ña fa nekk ñëpp di coow, dañ leen jàppee ay gunóor rek, jàppee ne Baytul Muqaddas mooy làmp ba. Ndax barab bu sell la, Yàlla bam ñuy nettalil rañaan gi wax nañu ko subhaanallazi asra bi abdi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa, lu mu ci teg alladi barakna xawlahu. Bam ñu koy nettali ci yonent Yàlla Ibrahima it daf ne wan najjaynaahu wa lootan ila al ard allati barakna fiha. Ba mu koy nettali ci yonent Yàlla Moussa daf ne wa awrasna al qawma alladina kaanu yustad'afuna mashariqa al ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Kon mi barab bu sell. Waaye alayhi salaatu wasalaam bam fa nekkee, tabaarakallaahu, benn bis dafa toog ba mu yàgg mu ne jullit ñi, booba Sham lañ ko doon wax, Palestine, mu ne leen Sham gee day bis dana ñëw jullit ñi yilif ko. Booba naqadi woon naa gëm, ndax booba yow li la wër dong mën a ko gañe, sàkkaay di génn biti réew bay gañe monde arabe. Waaye Yàlla di dox, Yàlla dogal maanaam.